Bokk na ci projet Bassirou Diomaye Faye muy wàññi doole yi nga xam ni njiitu réew mi daf koo am. Maanaam bokk na ci projet Pastef muy wàññi doole bi nga xam ni ab président da koy am fii ci Sénégal. Bokk na ci doole yooyu noonu muy fexe ba njiitu réew mi mën a sàmmonteeg wala mën a tënku ci warteefam yi nga xam ne moom la digloonteeg ak askanam, maanaam jël ay responsabilités am ba askan wi mën a war a mën a am pexey destituer président bi. Loolu dafa bokk ci projet Pastef, maanaam procédure boo xam ni day àgg ci wàccee président bi bu jëfee jëf yoo xam ni bokkul ak lu mu diglanteeg ak askanam, muy procédure de destitution. Bokk na ci programme Bassirou Diomaye Faye. Beneen tomb bi nga xam ni dina tax doole président bi wàññeeku, muy Bassirou Diomaye Faye bu jiitee Sénégal day démissionner ci parti Pastef. Maanaam dinañ fexe ba njiitu réew mu Sénégal démissionner ci parti bi ko andi ci magistrature, day démissionner ci parti. Loolu lu muy jëriñ mooy dina jëriñ président bi dootul nekk ci président parti politique, waaye day nekk ci yittey saa Sénégal yi. Maanaam loolu su boobaa président bi du nekk ci xemmamteefu mbaa nekk di xalaat ni muy def ba am ñetteelu kay, maanaam deuxième mandat, wala di lijjanti élection bee di ñëw. Day nekk njiit loo xam ni njiitu askanu Sénégal gépp lay doon. Loolu bokk na ci projet Pastef, muy démissionner ci parti politique am. Beneen bi ci topp te bokk ci projet Pastef ci démission boobu noonu mooy moom njiitu réew mi, président bi wala président Bassirou Diomaye Faye, day démissionner ci Conseil supérieur de la magistrature. Loolu lu muy jëriñ mooy président bi fa magistrature di daje, ñoom juge yu mag yu àttekat yu mag yooyu, président bi du fa teewati, maanaam du fa dugalati loxoom di tànn ak a tabb ak a joxe xalaat, ndax magistrature pouvoir à part la, muy pouvoir judiciaire. Pouvoir exécutif waru fa dugal loxoom bay am influence ba lu mu bëgg ci justice mën koo def. Loolu dafa bokk ci projet Pastef bi nga xam ni président Bassirou Diomaye Faye daf ko jiite jamono jii. Bokk na ci itam di ñetteelu tomb bi ci projet bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye gàllool, muy dindi caisse noire. Caisse noire di ab koppar goo xam ne dañ koy jox njiitu réew mi at mu jot ngir mu ci doxal ay tànku politique am. Koppar googu mi ngi toll ci 10 tam ñaret, maanaam 10 milliards, ñu jox ko benn nit muy président bi, mu ci dox ay activité politique am, di ci neexal ku mu war a neexal, di ci jox ay fondation moo xam la yu demee noonu. Bokk na ci projet Pastef, projet bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye moom la jiite, dañuy supprimer caisse noire boobu noonu. Bu ñu supprimer caisse noire bi, war na am lool nag dañ ko war a wuutu ak caisse noire boobu noonu bi nga xam ne kenn àndu ci, ndax président bi dañ koy jox 10 milliards yoo xam ne amul kenn ku muy rendre compte, kenn sañu koo laaj fu mu ko dugal, kenn sañu koo laaj xaalis ba fu mu mujjee. Moo tax projet Pastef bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye moom la jiite, lu muy wuutu ak caisse noire mooy fonds secret. Fonds secret nag su boobaa lu muy doon ak lu koy wutale caisse noire mooy ci biir fonds secret bi dañuy dem assemblée nattal foofu président bi ab koppar goo xam ni waa assemblée, maanaam peuple sénégalais bi nga xam dañoo am ñu leen représenté foofu, ñoom ñooy nattal président bi koppar goo xam ni dañ koy saytu, xam koppar gi ñaata la, xam koppar gi président bi fan la ko war a dugal, am ay suivi ak koppar gi fan la mujj. Waaye fonds secret boobu, li ci projet Pastef jublu mooy fonds secret, tur bi rek wuyu na ko, mooy di ci doxee ak di ci jënd yoo xam ni état bi la war ci wàllum yoo xam ni kenn waru koo yëg, mbir yoo xam ni dafa secret, niki jëndum ngànnaay nga xam ni beneen càmm wala beneen état waru koo yëg, loo xam ni secret la war a doon. Dafa bokk ci warteefu état bi bul jënd ay ngànnaay ak di dox ay mission yoo xam ne ay mission secrète la, beneen état waru ko yëg. Loolu su boobaa Assemblée nationale moo koy voté, ñu xam koppar gi ñaata la, ak fuñ ko dugal ak fu mu mujjee. Loolu mooy fonds secret. Loolu la Pastef wala projet bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye jiite bëgg a wuutu ak caisse noire bi nga xam ni président bi da ngay teg ci loxoom 10 milliards, mu koy dugal ci lu mu neex, di ci financer parti politique am, di ci campagne, te amoo droit rendre ko compte parce que demul assemblée pour ñu mën ko fa voter. Loolu mooy ñetteelu tomb yi nga xam day wàññi doole président. Te it mbokk yi, bokk na ci projet Pastef muy dindi fonds politique yi, wàññi koppar yi nga xam ne day jëm ci ay kuréel yoo xam ni amulul benn njëriñ askan wi, te askan wi du gis seeni njëriñ, te budget di fa dem. Ci kuréel yooyu bokk na ci HCCT, Haut Conseil des collectivités territoriales, bi nga xam ni bokk na ci njëlam, maanaam budget toll ci 7 tamñaret, maanaam 7 milliards lañ koy nattal ci at mee weesu. Loolu lañ ko nattaloon Haut Conseil des collectivités territoriales. Supprimer kuréel gu mel noonu dina tax ñoom woy politique yi duñu am fenn fu ñu jaaree ngir mën di jël ay koppar di ko nattal kenn ci seen clientèle bi politique, bu ci mel ni CESE, muy Conseil économique, social et environnemental, bi nga xam ni kiñ ko tànnaloon, kiñ fa taboon bee weesu, kooku dafa bokkoon ci ab langue politique boo xam ci kujje gi la nekkoon. Bi palug 2019 bi weesoo, ngir ñu neexal ko, dañ ko dugal ci biir nguur gi, jox ko CESE mu jiite ko. Loolu mooy clientélisme politique. Am na ci beneen boo xam ne sax muy HCDS, Haut Conseil du dialogue social. Yooyu dafa bokk ci ay kuréel yoo xam ni état bi dañ koy jëfandikoo ngir di ci neexal ay kujje politique. Ñu bari ci ñuy transhumé ci kuréel yooyu la leen di dugal, di leen nattal ay budget, te Sénégal wala peuple Sénégal du gis benn njëriñ loo xam ni kuréel yooyu amal na leen ko. Damay laaj sax, yow, ban njëriñ nga mës a gis ci HCCT boobu noonu ci sa dundin? Fan nga mësee am jafe-jafe gis CESE? Amul. Ba ci bu mujj bi sax di HCDS, muy Haut Conseil du dialogue social, bi nga xam ni ki ko jiite di Inos Ntap, madame Inos Ntap Ndiaye, bi nga xam ne mi ngi ko jiite depuis atum 2014, maanaam atum 2014 ba 2024 yi may wax ak yow, soxna soosu moo ko jiite. Bërki démb rek ci daj dialogue bee passé teewoon na fa. Benn nit jiite kuréel googu noonu 2014 ba 2024, at mu jot ñu koy nattal budget, te luy liggéeyam mooy Haut Conseil du dialogue social, maanaam dialogue bi war a am diggante waasoy wala diggante diine wala diggante ay kuréel, moom moo ko war a suuxal. Kooku fan ngeen mës a dajeeg moom njëriñam fii ci réew mi? Ñu ci bari ci saa Sénégal sax xamuñu ko, te ñu ngi koy nattal at mu jot 6 7 tamñaret, 7 milliards yoo xam ne de budget ngir mu koy liggéeyee. Mu nekk fa depuis 2014 ba tey. Loolu dafa bokk ci projet Pastef, mbokk yi, dañ koy dindi, maanaam kuréel yoo xam ne da leen di tuddee ay kuréel budgétivore yoo xam ne dañ leen di nattal at mu jot budget bi nga xam ne moom la saa sénégalais yi dajale, ñu leen koy joxe, ñu ci doxe ay politique. Ñooñ ci seen bopp leen rek la ñuy doyee xaalis bi, di ci campagne politique ak di ci neexal ay nit, ñu tuddee leen làmba, ñu dem yóbbu fa xaalis, ñu tuddee leen lu nekk, ñu dem yóbbu fa xaalis ba. Loolu dafa bokk ci projet Pastef, dañ koy supprimer, ndax yorum réew warul tax nga àgg ci di neexal koo xam ne da ngeen ànd ci wàllum politique. Loolu amul dara ci lu mu tegu, te dafa bokk ci projet Pastef ñu supprimer kuréel yooyu. Te it mbokk yi, dafa bokk ci projet Pastef bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye moom la gàllool, muy gën a dooleel, gën a jox indépendance corps de contrôle yi. Corps de contrôle yi mooy kuréel yi nga xam ni ñoom ñooy saytu yorin wi état bi wala yorin yi nga xam ni moom la saa sénégalais yi dégg, saytu leen ngir mën a joxe ay njureef, xool yorin wi ñu yoree liggéeyu réew mi ci fan la toll. Loolu la kuréel yooyu di jëriñ, yu ci mel ni Cour des comptes wala CENTIF wala IGE wala OFNAC ak ñoom seen kuréel yooyu. Dafa bokk ci projet Pastef ngir gën leen dooleel, gën leen jox ay jumtukaay ngir ñu mën a saytu. Te it li ci ëpp solo mooy gën leen jox indépendance ngir ñu bañ di bootu ak di bañ di liggéeyal woy politique yi ci seeni jëfin yu ñaaw wala seeni ñaawteef, ngir ba leen di leen sàmm. Ndax bu ñu génnee ay njureef yi nga xam ni dafa jóge ci saytu yi, li ci bari woy politique yi dañ koy naxasal, nëbb ko. Bokk na ci projet Pastef muy kuréel yooyu ngir ñu mën a gën a gaaw a jot ci procureur bi, maanaam toppekat bi. Bu fekkee kuréel yooyu ngir ñu gën a mën a gaaw a jot ci procureur bi, bu ko defee dossier yi nga xam ne moom lañ andi day gën a gaaw ngir àgg ci justice. Bu ko defee ñi nga xam ne yorin wu sellul la ñu yore xaalisu réew mi ak liggéeyu réew mi, di leen mën gën a mën a gaaw a teg ci yoon. Dafa bokk ci projet Pastef. Te it ci loolu sax daf ci bokk ñu gën a mën a gaaw a jot ñoom kuréel yooyu ci juge d'instruction. Loolu dina tax seen liggéey gën a gaaw ba ñi nga xam ne ñoo yore liggéeyu réew mi te yore kopparu réew mi, ñu gën leen mën a gën a gaaw a teg ci yoon. Loolu dafa bokk ci projet Pastef bi nga xam ni moom la président Bassirou Diomaye Faye, te mooy Sonko, moom la jiite jamono ji. Te it mbokk yi, dafa bokk ci projet Pastef muy direction yi, maanaam pour nga nekk DG fii Sénégal da ngay jaar ci appel à candidature. Maanaam loolu dina tax ba ñi nga xam ni ay borom xam-xam lañ te nekk ci réew mi te kenn fullaalu leen, dina tax xam-xam boobu ñu am ngir mën a liggéeyal seen réew, dañuy ñëw déposer seeni dossier, jaar ci ay concours ngir mën a jot ci poste yi. Nekk loo xam ni aji politique bi da lay neex wala kii yéen a far ci wàllum politique wala sa mbokk la ngir nga mën ko jox poste. Dafa bokk ci projet Pastef, dañuy dindi loolu, maanaam appel à candidature la nit ñi di mën a jotee ci poste yi, moo xam direction la ak yeneen liggéey yu aju ci liggéeyal réew mi, moo xam fonctionnaire de l'État la. Ci poste yooyu appel à candidature la ci Pastef, la ci projet Bassirou Diomaye Faye proposé. Tomb bu mujj bi itam bokk ci projet Pastef bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye te mooy Sonko gàllool, muy nguur gi, maanaam njëwriñ yi, muy ministre yi, 30 ministre du ko weesu. Maanaam dafa bokk ci projet Pastef, bokk ci projet Bassirou Diomaye Faye, 30 ministre du ko weesu. Loolu dina tax budget yi nga xam ni da ngay yaatal ay ministère, ministère diw, ministère diw, ministère yu bare yooyu, budget bu nekk war faa dugg ak service yi fay dugg, koppar gu bare bi nga xam ni Sénégalais yi moom lañ dajale di fa dugg, nekk loo xam day yàq xaalis bu ci baree bari. Loolu dañ koy supprimer, nga xam ne ministère yi néew lay am, du weesu 30, du weesu 30. Bu ko defee service yi day néew, ministère yi dañuy dugalante. Loolu dafa bokk ci lii téye xaalis réew mi, dafa bokk ci lii muccal xaalis réew mi ci ñi nga xam ne dañ koy gaaw a luubal.